Asalaamaaleykum mbokki téléspectateur yu MMD Média, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar comme ni ñu koy baaxoo di ko defee saa su ne. Tey nag dañu amal nupp tukkib nemmeeku, ab waxtaan bu ama am solo boo xam ne daañu ko amal ci kenn ci chef de quartier yi nga xam ñoom ñoo nekkee fii ci gox bi nga xam moom mooy ci Wakaam, plus précisément nag fi nga xam moom mooy Cité Avion, di wuyoo si turu Adama Diol. Moom en même temps nag professeur d'arabe la. Dañuy waxtaan ak moom ci historique li nga xam ni moom mooy chef de quartier bi nga xamee ni moom la daal di amee statut bi. Waxtaan ak moom également ak li nga xamante ne moom mooy professeur bi mu doon professeur d'arabe, en même temps mu cumulé ñaar yooyu. Waxtaan bu am solo lañuy séq ak moom. Damay ànd ak sama caméraman bi ngir ñu dégtal leen li nga xamee ni moom mooy tukkee fii ak waxtaan bu am solo bi nga xam ni dañ ko séq ak nga am moom mooy oustaz.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku jullit yi, mbokku askanu Sénégal, di nuyu ñëpp, di nuyu kilifa diine yi, imam yi, kilifa diine yi, njiitu réew mi ak njiitu waa Wakam ak notable yi ak jaraaf yi ak mboolem jullit, rawatina nag ustaas yi, rawatina imam jàkk yi. Man la Diol Adama Diol, dëkk ci Cité Avion, Église Bleue, nekk délégué de quartier bu Cité Avion. Waaw, di ko wax nag ci collectif délégué de quartier yu nekk Cité Avion yëpp, rawatina sama président Passada Thiam, muy président bu ADETOCA bu yor chef de quartier yi Wakam yu Cité Avion yëpp. Di ne waxtaan bi ñu tàmbale ko ci bisimilahi rahmaani rahim, eggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Di nuyu waa TV Média, maa ngi leen di nuyu bu baax, rawatina sama kilifa gi sëñ Mansour Diop, di ko nuyu bu baax, di nuyu njabootam ndax njabootu daara la, di leen sant, di leen gërëm. Ñu tàmbali waxtaan bi, lépp luñ si jublu rek di waxtaanu xalaat askan bi ak njaboot gi ak njabootu daara ji si daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Cité Avion dafa nekk cité boo xam ne ñu ngi ko créé en 1986, créé par Paul Gomis et Ablaye Mbaye. Waaw, ñu nekk 55 millions d'habitants, loo xam ne historique boo xam ne bu am solo la. Waaw, ñu siy liggéey nag, liggéey si liggéey bu am solo boo xam ne ànd seex collectif délégué de quartier yi, ndax Wakaam dafa yaatu ba Wakaam muy si 49 chefs de quartier. 49 chefs de quartier yi ngay gis noonu, dañuy am président boo xam ne moo nekk président délégué de quartier yi, muy Mamadou Kane, di ko féddale kóllëre moom tamit, ndax ànd bu ñu ànd ak délégué de quartier yëpp si nekk si Wakaam yëpp dañuy jàppalante, rawatina nag ñu nekk Cité Avion, ndax benn lañuy benn lañ, lépp lu ñuy wax ñoo koy waxandoo. Am njiit nag mooy suñu njiit muy Pa Sada Thiam, di ko ñaanal Yàlla, ak suñu doyen Demba Coy, di ko ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla guddal seen fan ak bépp délégué de quartier bu fi nekk. Loolu nag dañ koy def saa yu nekk lu am solo, ndax collectif bu délégué de quartier bu Wakaam, waxatuma wax bu Cité Avion, ndax ñu dañ saa yu nekk dañu am bureau. Lépp lu ñu gis loo xam ne tey lu jaarul yoon ak koo xam ne gan la, koo xam ne ku bees, muy commandant gendarmerie bu bees buy ñëw, lépp dañ koy accueillir, mu ñëw waxtaan ak ñun, ibbil ñu loxo ne carrément joxe numéro téléphone am, ne délégué de quartier yi ibbil naa leen lépp. Rawatina mooy commandant bi nekk fi, muy Babacar Diémé. Babacar Diémé nekk ku baax, ku yaatu, ba lépp lu ñu am ci Cité Avion ci ay tolof tolof, même ci cas de vol tax boo ko woowee rek, lu gaaw gaaw équipe bi ñëw jël si ko balaa xale yi di ko gaañ. Loolu maa ngi ko siy remercier si turu délégué de quartier. Waaw, suñu rôle nag lu bëri la ci gox bi, ndax ñun ñoo war a defar, ñoo war a seet yoo xam ne ku feebar social bi, ñoo war a gis koo xam ne tey fi ni nii teguwul ci yoon, di def ay tolof tolof, am ay tolof tolof, ñu jàppale ko si. Ndax loolu yëpp dañuy lëkkaloo waa mairie bi, ndax bàjjenu gox yi dañu am benn comité boo xam ne mooy yor mbirum commission de gestion bu quartier bi. Moo tax quartier bi ma yor nii dama si am ñaari association, mooy bu mosquée Rahman bi ak association boo xam ne président boo xam ne moo tudd, moo yor collectif quartier bi yëpp. Kon quartier bi yëpp am foo munti bokk, kooku mooy sa président, mooy association bi. Moo tax ñu yor ñaari association ba lépp lu ñuy yëngu, lépp lu ñu nangu tax di ko jël si xaalis sax si loxo, dañ koy def si compte association bi.
Loolu moom yàgg nañ ko def depuis ancien maire, di ko nuyuwaale moom tamit, sama kóllëre la, sama kóllëre baay la, muy Samba Bathily Diallo, di ko nuyu bu baax a baax. Di nuyu encore l'actuel maire Abdou Aziz Gueye, di ko ñaanal moom tamit, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, ndax ñu ngi liggéey, tàllal na ma loxo, ñu ngi liggéey, ñu ngi liggéey liggéey bu mucc ayib. Moom tamit mu ngi liggéey liggéey bu mucc ayib, di ko ñaanal Yàlla moom tamit, yàlla na ko Yàlla defal sutura. Wante ñun daal lépp daal ñu ngi koy liggéeyandoo si jàppandoo ak dóorandoo, te lépp rek si jàmm, ndax chef de quartier jàmm la war di dox. Chef de quartier warul indi fitna, chef de quartier warul indi ay musiba, chef de quartier warul def plainte, chef de quartier warul def lu mu bëgg rek. Lépp mooy lan? Def jàmm si quartier bi. Te man loolu lay ñaan, te loolu lay fekk di kóllëre sama quartier. Yooyu bëri na daanaka tey fi mu ne nii, presque yooyu tey mooy année bii passé nii. Chaque année damay def année de remerciement, lu ma jot a liggéey si année bi. Année bi passé rek def naa ko, def naa bilan, def naa si bokk lu multi ay multi médiation. Médiation bu ma jaaxal nag, dama si ànd ak imam yi. Kii di imam Souleymane Diallo, mooy jàkk Ibadu. Imam Souleymane Diallo muy sama baay, ndax sama baay bu muy génn àdduna daf ma ko dénkoon, ne ko dénk naa la Adama. Moom tamit mu may jàppale si lu bëri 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 si liggéey bi, ndax jafe-jafe yi ma am si chef de quartier presque lépp, bu fekkee dafa am yenn kër yoo xam ne dafa am jafe-jafe, il faut moo woo imam, ndax moom mu si mën a jàppale. Bu ñu toogee ñu waxtaan rek te dañ si am jàmm daal. Waaw, loolu moom lu bëri na suñu ciy def, macha Allah, macha Allah. Waaw, loolu yow yaa ngi ma posé question bu ma neex nag, ndax depuis 2014 laa faru, lañ ma fal si collectif Bathily Diallo, monsieur le maire, mu far ma, ma am arrêté. Depuis boobu ba léegi dama def ay fichiers yoo xam ne kër yëpp dama leen bindal fichier. Mu am benn fichier boo xam ne dañ leen ciy defal sa tur, borom kër gi, ñaata mètre carré, ndax da nga am ay locataire, ak numéro villa bi. Kër gu si nekk mat na 100 kër. Wante nag am na kër yoo xam ne léegi dafa tegloo, ndax kër yoo xam ne léegi seen borom dañ ko dagg si digg bi jaay ko. Loolu moo tax fi mu ne nii instant yi ñu ngi siy liggéeyaat liggéey bu am solo, rawatina ADETOCA nag bu mu ñëwee nag encore jàppale ma pour si liggéey boobu. Loolu nag dañ siy sant Yàlla bu wér a wér, ndax daanaka man ndax la ñuy tuddee délégué de quartier boo xam ne moom daanaka inspecteur la, lépp la, ndax man saa yu nekk maa ngi si terrain bi, n'importe quelle heure boo ma woowee ma génn. Saa yu nekk loolu lañ may soññee, sama soxna sax loolu la may soññee, na ma da ngay moytu, ndax mun la woo rek nga génn. Wante man bépp intervention bu ma am ci guddi gi damay génn, te saa yu nekk maa ngi lëkkaloo ak takkader yi ba lépp luy munti am rek jàmm la si am. Teewul nag sama numéro moom dafa disponible, ndax imam yi, ku rawatina imam Seck, lépp lu mu gis si côté am, mooy suñu imam ratib, mooy jàkk mosquée Rahman, lépp lu mu gis si côté am daf may woo, balaa muy def dara daf may woo, bu gisee indiscipline daf may woo. Loolu laa bëgg doomu aadama yëpp di ko defee, ndax nit ki mënoo am kilifa si quartier di neb daan da ngay dem gendarmerie. Balaa ngay dem gendarmerie, man sama dialogue moo di politique dans l'intérêt de l'islam. Dama ne nit ki balaa ngay dem fenn, ñëwal ñu waxtaan. Bu ma defee ñaari yoon médiation antuwul, boobaa mën nga dem gendarmerie. Te boobaa boo demee gendarmerie da ngay gën a am doole, ndax lañ dañ naan chef de quartier wax na si. Waaw, man loolu daal bëgg naa ko trop comme ça pour sécurité moom. Daanaka moom depuis ancien piste bi ba mu fi jógee ba léegi daal, ah, suñu xel dal na. Waaw, di ñaanaat Yàlla rek lii ñu sumb ak waa ADETOCA, muy poste gendarmerie bu bees si terrain jour yi ak poste boo xam ne système de pompage assainissement. Loolu daal ñaan nañ ko fii yoo xam ne si école camp bi, gendarmerie bi ñu am fa ko fa, ndax loolu muy suñu dialogue. Tant que amuñu ko du ñu mën a féex ñun chef de quartier yi, ndax waaw boo wokkee gisee waa cité avion yëpp di si takku nii di liggéey, rawatina ADETOCA, président Passada Thiam, ñu defoon fi benn CRD bu am solo, président santuñu ko ak préfet ñu def ko. Kon am nañ ci yaakaar président bu déggee wax bi mu jàppale ñu si poste de pompe, poste de gendarmerie bi ak système de pompage bi, ndax fi mu ne nii instant gars yi commencé nañ terrassé.
Te terrassé boobu, ñun ñu ngi ñaan Yàlla balaa nawet bi. Tey xam nga tey fi ne nii lu nekk mun na am, te ndox mi mun na wàcc, te ndox mi bu wàccee fii descente la, boobaa dañuy inondé. Te amoon nañ fi inondation boo xam ne bu metti, boo xam ne ba léegi nit ñi moom la ñuy xalaat. Moo tax loolu daal maa ngi koy ñaan kilifa yi ñu jàppale ñu si loolu. Waaw, inondation bi nag benn année la woon, mooy anecdote, nekkul bii tax bële passé, wante Yàlla def na sutura ba mairie bi moom tamit lëkkaloo defal miir bi ak service technique bi. Service technique bi moom tamit nekk suñu njaboot, Mohamed Fall jàppale ñu si moom tamit ba bi yoon année inondation daal amuñu ko si Cité Avion. Loolu daal ñu ngi koy sante Yàlla su borom, ñu ngi koy sante bu baax. Te lépp nag nee naa dëkkandoo dëkkuwaay bi ñoo war a defaru. Defaru bi mooy lan? Bu ñu liggéeyee seen kër ba pare, ñu jël garaawaay bi këppi. Wante fosse si buntu kër, fosse perdue si buntu kër, xam nga loolu ñu tamit chef de quartier, ñun tamit médiation dañuy def lu nekk, wax la lu nekk, wante yenn saa yi tax dañ la siy sikk ne munul. Même fi ni nii, même yëkkati tax étage sax da nga war a am autorisation, même toj sa kër tax da nga war a am autorisation si mairie bi. Wante loolu yëpp chef de quartier man mi dama koy dénoncer, ndax dama naan la carrément: ndax am nga autorisation? Ndax lii ngay def nii fii nga war a yem? Lii yëpp man dama koy fësal, ndax sama liggéey la, ndax keroog yombal xiyaam bi suñu borom daf may laaj. Képp ku ñu dénk bopp dañ lay laaj ëllëg. Ndax moo tax man saa yu nekk dama koy xalaat ak si lii may jàngale, moo tax saa yu nekk dama koy xalaat. Man moom awma si caaxaan moom, yooyu moom awma si caaxaan. Saa yu nekk fosse bu génn wala booy gas sax, ñu ne la carrément ah chef de quartier bi bu dañ may woo téléphone. Man yooyu moom bu ma ñëwee directement, ndax mairie bi moom service technique bi moom jàppale na ma jàppale boo xam ne boo ko woowee samedi tax mu ñëw, waxuma laa dimanche, ndax gars yi bu ñu koy def vendredi si guddi lañ koy def, tàmbale ko samedi ba dimanche, jour weekend lañ koy def daal. Moo tax nee naa carrément mairie bu bëgg liggéey dëgg dëgg dëgg, il faut mu wut ay agent yoo xam ne dañuy liggéey samedi ak dimanche ak jour yoo xam ne ay jour fête lay doon, ndax si la ñuy mën a di liggéey yooyu. Waaw, loolu maa ngi siy sant Yàlla bu wér a wér, ndax daanaka quartier yi ma ëmb yëpp, daanaka responsable bu ñëw si UCG damay ñëw jox loxo ba képp ku ñuy transféré danaan carrément ku koy transféré ne ko carrément demal si Diol, ku oyof la, ku yaatu la. Bu ko defee bu ma ñëwee ma teg loxoom, ma ne ko 49 chef de quartier ñoo fi nekk si Wakaam, dama nuyu maire, dama nuyu commandant gendarmerie bi, comme ça ñu xam la, boobaa doo am jafe-jafe. Moo tax koñ bu si am jafe-jafe, boo amee jafe-jafe, boo mënee Diol oto mbalit bi dugg fi rek, damay woo sama ndem si Yàlla, sama nit ki yoo xam ne ku am solo la ci man, mooy ñi fi jot a jaar yëpp, muy El Hadj, muy Samb, kii nekk fi nii mooy Samb, ah Pape Samb, ku baax, ku yaatu, ba heure boo ko wooyee, même guddi tax oto mbalit bi dafay dugg. Yéen mun ngeen si am preuve, guddi gi tax oto mbalit bi dafay ñëw. Moo tax man yooyu moom du ma ko seetaan daal bu soobee Yàlla. Te waa UCG ñu ngi ma siy jàppale bu baax, di ñaanal encore waa FIERA bi, waa mairie bi, FIERA bi encore ñu may jàppale. Fan yi passé gis ngeen tali bi, baleel neen ma ko lu bon bon si année bii ñuy génn, baleel nañ ko. Janvier bi encore ñëw neen encore baleel ma ko ba mu set, si lépp si xol bu sedd guy. Kon nag dama leen di ñaanal ñoom tam FIARA bi, lépp lu ñu def si quartier bi muy bale, yal na Yàlla bale seen lépp te yal na Yàlla barkeel liggéey bi. Loolu laa leen ñaanal. Waaw, jànkonteel bi ñuy jànkonteel lu bëri ñun délégué de quartier yi mooy nit ku ñu xamul rek ngay adressé parole, di yëkkati ay kaddu di ko teg su ñun. Wante nag njiit nag warul bañ baatu ginnaaw, ndax ñun lu nekk la ñuy dégg, wante dañ koy sante suñu borom, ndax Yàlla mooy suñu borom, mooy def ne nit ki boo juutee rek lu nekk ngay dégg. Wante Yàlla suñu borom yar nañu ak suñuy ñaari kilifa. Suñu ñaari kilifa bokk nag ci famille bu rëy. Ku nekk xam nga, ku nekk tey boo nekkee njiit dañ naan carrément dëkku fi wala yàggu fi, wante ku nekk xam nga njabootu Alpha Diol, grand Elimane, grand serigne de Dakar, ah te ku nekk xam na ko ci Fuuta, Issa Diol, Elimane Diol, Baara Diol ak Malamine Diol, ñooñu ñëpp ñoo bokk ndeex baay, nekk ay doomu baay, nekk ay muxadam. Moo tax tey fi ni nii nit moo ñuy gis ne carrément ay doxandéem lañ, wante bu ñu xamoon Ñun ñi ay doxandéem, ndax ñun ay jàngalekatu Alxuraan lañu. Boo xoolee archive njabootu Alpha Diol cëriñ tey, ku nekk jàngal leen ko, kilifa bu nekk toog ni suñu ëtt cëriñ ñu jàngal la. Kon nag dama ne doomu aadama yi ñoo war a sincère te ñoo war a encore dëggu si ñoom, respecté kilifa yi. Kilifa du ndaw, kilifa du ndaw. Yàlla suñu borom mooy sàkk kilifa. Même mun ngay faqasal kilifa tax kilifa du mus a faqasal. Moo tax suñu borom bu la falee rek fal na la. Te man lépp dama ko teg si Yàlla, yonent bi ak samay ñaari waajur. Ah, di sant nag sama kilifa, dama koy sant bu wér a wér a wér a wér a wér, ba saa yu nekk ñoom lay tiitaroo ak samay njaboot. Waaw, di sant nag mboolem jullit. Waaw, xam nga yenn saa yi mun na nekk ci vote, wante yenn saa yi mun na doon si arrêté si maire, ndax maire mooy fal. Ah, maire mooy fal, maire mooy def arrêté. Te man dama am sama arrêté depuis 2014, liggéey fi liggéey bu mucc ayib. Mooy li ma lay wax rek. Waaw, téeméer après am naa téeméeru kër yoo xam ne non déet, sama baay moo fi nekkoon. Sama baay mooy Samba Diol, moo fi nekkoon, moo fi nekk njëkk délégué de quartier fii, moo ëmboon fii yëpp. Boobu dagguñu zone yi. Léegi nag Cité Avion dañu xaaj zone yi, ku nekk dañ ko délimité. Léegi mu nekk huit zones. Batrin dafa am chef de quartier, mooy Baraay, mooy zone 6 B6. Ah, fii ñu dëkkee nii si ginnaaw jàkk Ibadu dafa am chef de quartier, mooy koo xam ne ñëpp xam nañ ko si àdduna bi, mooy international Demba Coy, pas Demba Coy, délégué de quartier la. Ah, ñun nag suñu président ah mooy Pa Sada Thiam. Ah, moom tamit ñoom la ñu faloon fii, moo xam ne moo ëmb délégué de quartier yëpp. Délégué de quartier yëpp tey fi nii lépp lu ñuy waxtaan dañu am siège, mooy ADETOCA bi, dañu am siège boo xam ne lépp fa lañ koy waxtaanee, fa lañ koy soññee daal. Waaw, loolu maa ngi koy rafetlu si turu délégué de quartier yëpp, ba amuñu benn réeroo daal. Waaw, sant Yàlla, sant Yàlla, ndax que professeur bi mooy li ma wax rek, nee naa la gis nga fu ñu jógee, njabootu Alpha Diol. Kon jàngale daf ñu war, yar daf ñu war. Wante man éleveur la, liggéey naa lu bëri nag, jaar naa si garage, lu nekk gis naa ko, lu nekk dox naa ko, te jaar naa fu bëri. Sant Yàlla nag ba sama baay yar ma ne ma da ngay teel a takk soxna, ma am si njaboot gu barkeel, yor leen xale yu am yar, am ay njaboot nag, am ay mag ak samay doomu baay. Ah, ñëpp nag di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla def jàmm te Yàlla na Yàlla suturaal ñu. Cumulé bi nag du cumulé, ndax xam nga nee naa la carrément lépp loo mën a tey boo tëddee nelaw rek mun nga ko cumuler, ndax lan mooy social. Yàlla daf ñu dimbali ci social ba moo tax awma benn jafe ci cumulé bi. Waaw, amuñ problème. Képp ku feebar, rawatina imam Diallo, imam Seck, social bi foofu la. Am ñu baax ñoo xam ne ay notable yu baax yoo xam ne samay jigéen yu baax yoo xam ne samay yaay yu baax yoo xam ne nekk fi, ku feebar dañ ciy jàpp, wante ñu bugg tax ñu tudd seen tur, ñu bugg tax ñu tudd seen te ñu baax lañ. Képp ku feebar dañ lay jàppale si social. Waaw, daara ji moom mooy lu ma wax rek, moom laay wax léegi. Sama yaay ji ma doon wax léegi mooy yaa Oumy Touré, moom yoo xam ne du jug si lu baax. Boo gisee basang bu ñuy lal fi moo ñu ko jox. Lépp lu mu gis ne carrément daara ji war na ko def, da koy def. Am ñoo xam ne dañuy yëkkati ay téere duñu ko jox ci social. Am na ñoo xam ne tax bokkuñoo ñoom diine, nekk suñu mbokku chrétien, dañuy yëkkati ay téere duñu ko jagleel, ndax lu ñu bëggee daara, ndax yenn saa yi dañuy am soxla ñëw si daara ji pour ñu ñaanal leen. Kon ñoom tamit dama leen sant, dañ leen sant bu baax a baax, di sant nag bépp kilifa. Ñun nag daara nag du ñu taxaw fenn nag naan carrément lii la ñuy soxla wala lii la ñuy soxla. Teewul ni base bi fii ñoo koy fayal suñu bopp, si xale yi lañ yaakaar. Wante xale yi nag am ñu yaatu ñoo xam ne am na ñuy jógee fu sori. Samedi boo ñëwoon fii da ngay waaru, wante lépp rek dañ ko def si social. Doo xam ku fay ak ku fayul, doo xam tax ñaata ndongo daara la, ndax bëgguñu tax di lim, wante lépp rek dañ koy def si teraanga doomu aadama. Waaw, daara ji bëri 2014 la nekk sama loxo, ànd Cheikh Oustaz Moussa Diop, ba ñu def fee ay édition yu bëri. Édition bu mujj bu mu demee nag, après si la ñuy préparé, mu ne day yeggali, day dem tugal.
Bàyyi ma fi ak benn rakkam bu tudd Moussa Omar Diop, Oustaz Omar, moom tamit mu nekk sama rakk yoo xam ne ñoom ñëpp maa leen mag, ñu nekk samay rakk yu am yar, yu mën seen liggéey. Ndax nee na la daara moom mënoo koy jàngale te jàngaloo ijji, boo ijjiwul doo mën a jàngale. Waaw, tey xam nga tey mun nga ñëw ne carrément aaya bi moo ma neex, jàngal ma ko mu mokk, mun na yomb, wante boo xamewul araf yi mënoo jàngale. Kon Yàlla dimbali ñu ba ñun si ijji bi la ñuy gën a saafonte xale yi, ba xale yi nga xam ne boobaa du ñu màmb daal, du ñu màmb di dem fu leen neex. Wante loolu daal ñu koy sante suñu borom, sant si Yàlla nag ak dëkkandoo yi, ndaxte ñoom tam kenn amul seen fay, ndax yor daara ju mel nii si kër, bu leen neexoon tey bu ñu defee pétition rek mu dañ. Réew newul ne maay chef de quartier, wante bu ñu defoon pétition mu dañ. Teewul ne fii daara la, ci kaw daara la, daara Oustaz Balde, moom tamit mu nekk ku yaatu, borom xam-xam, nekk borom teraanga, nekk bëgg lislaam, te lépp foo ko woowee ne ko carrément kaay jàppale ma si li, mu jàppale la si. Waaw, daara yi bëri nañ fi, presque maa ngi feex si quartier bi, maa ngi si six daara ak benn internat boo xam ne moo nekk fii, suñu benn jigéen yor ko, internat bu yaatu, moom tamit ku baax, moom tamit yor ko. Lépp rek di góorgóorlu si daara yi. Nee naa la lépp rek, Yàlla suturaal ñu te Yàlla na Yàlla sàmm ñu. Man daal lu may wax mooy carrément Yàlla na Yàlla tàppe xol yi te Yàlla na Yàlla jàppale ñu ba nit ñi am xolu muñ, ndax jamono bu ñu toll nii lépp lu ñu la wax rek si muñ ci la bokk, ndax seytaane yi tënk nañ ñu tënk boo xam ne ndax bu ñu moytul lu ndaw rek Yàlla suñu borom mën nañu indil ay jafe-jafe. Te ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom saa yu nekk ñuy bëgg yonent bi salaay salaam, ndax bëgg yonent bi rek moo tax tey fi ñu àndax dal ak loo ñu munti wax ñu àndax dal ak yar. Di nuyu nag ñëpp, di sant ñëpp, di sant kilifa yi, di sant yéen média TV, MMD Média, maa ngi koy sant, rawatina seen kilifa, maa ngi koy sant bu baax, di leen sant njaboot gi, Yàlla na Yàlla defal leen teraanga. Daara ji nag mooy daara joo xam ne moom boo fi ñëwee rek, li may wax rek ci barke Seydina Muhammad salaay salaam ak ci barke Alif Lam Mim, Yàlla na Yàlla yaatal seen lépp te Yàlla nañ leen miimal lépp ci daraja Seydina Muhammad salaay salaam. Di nuyu nag sama jigéen ju baax koo xam ne daf ma yàgg jàppale depuis 2014. Yaayam ak sama papa la woon, moo nekkoon yaayam ak sama papa la woon, mu nekk jeew xuma, mu nekk bàjjenu gox bi. Di nuyu encore président association yi nekk fii sama koñ, muy président Fodé, président Fodé ak nuyu encore grand Seyni Fall, moo yor jàkk Rahman. Di nuyu équipe bi yëpp, naayam yi, kilifa yi, di nuyu waa Ashura, rawatina imam Souleymane Diallo, imam Diaw mooy sam wasila. Imam Diaw fan yi passé samedi bi rek def na fi conférence bu am solo boo xam ne dégg ak topp, te Yàlla suñu borom boole encore ñaari maire yi toog. Ma ne ko loolu Yàlla rek moo ko mën, mbirum Yàlla rek ko mën, ñaari maire yi face à face. Kon loolu dama si sant Yàlla, loolu diini rek moo ko mën. Waaw, te du ñu allié, nekkuñu ay noon. Nee na la politique continuité la, te lépp loo gis suñu borom boo paree rek keneen jël. Kon nag di ñaanal maire bu fi jógee, sa Bathily Diallo, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, ndax tali bii tey boo leen ko gisee tey, bu leen neexee ngeen laaj seen waajur Mansour, buñ koy defar lu metti la woon, ñu bëri ne ko du baax, wante dañ koy sante suñu borom ba tali bi jag na ba léegi. Ku nekk bëgg na dugg Cité Avion, ku nekk bëgg na dégg Wakam, ku nekk dëgg bëgg na dëgg Batarin, ndax tali bi bu amul woon tey fii du jàkk. Wante di ñaan nag suñu maire bu bees bi, lii di assainissement bi, ak kilifa dëkk bi ak kilifa réew mi, njiitu réew mi, di ko ñaan si turu collectif délégué de quartier yëpp, assainissement bi mu defal ñu ko, poste gendarmerie bi mu defal ñu ko, école publique mu defal ñu ko, ak terrain de loisir boo xam ne fu xale yi di foowe, lu am solo la. Jardin bu mu fi jot a def, gis ngeen lu ko gars yi def, maa ngi koy mettitlu, maa ko defaroon ba mu rafet, def ci ay banc, wante gis nga lu Yàlla def, dindi nañ lépp. Man maa ngi ñaan nag maire bi nekk fi ak képp ku fi mënti ñëw fii daal, buñ ko mënoon def benn jardin boo xam ne nit ñi mën fa noppalu, boobaa dañ koy sante suñu borom. Waaw, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, ngeen baal ma ci kàddu gi. Di nuyu samay mag nag, Kulim jum di nuyu samay mag yi ma bokk ndey ak baay, di nuyu samay kilifa, njabootu Alpha Diol, njabootu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam yëpp maa ngi leen di nuyu. Di nuyu bépp collectif ak notable yi ak prêtre yi. Église boobu ngay gis noonu, ñu ma fonk lañ ndax dañu am respect. Nee naa carrément dañu war a xool si ñoom. Képp kuy def dara war nga wut autorisation. Man ñoom rek ngay gis ñuy tànt ñu def autorisation. Man dama leen koy sante seen yar. Moo tax nee na nul est parfait, nul est parfait. Nit ki bul fëgg dënn nga ne jël naa Baqara ba naasi, nga ne yaakaar naa si Yàlla, te boo demee doo fa am dara. Moo tax ñu ànd ak yar su mag ñi leen ànd ak yar, ñu mën a yar suñu njaboot yi, yar suñu doom yi, comme ça ñu mën fa fekk dara. Sant Yàlla, jërëjëf, macha Allah.
Mbokki téléspectateur yu MMD Média, yaakaar naa teewlu ngeen waxtaan bu am solo bi nga xam ni seq nañ ko ak nga xam ni moom mooy Adama Diol. Moom nag moo nekk li nga xam moom mooy délégué de quartier, en même temps nekk tamit ab oustaz boo xam ni dafay daal di jàngale. Ñu doon waxtaan ak moom ci mbirum li nga xamante ni moom mooy chef de quartier, rôle am ak historique quartier bi nga xam ni moom la daal di ŋànk, moom la daal di yore, mu nekk fii ci Cité Avion. Waxtaan bu ama am solo, déglu ngeen également teewlu bi nga xamante ni teewlu na ko ak li nga xam joxe na ko ci maanaam situation yi nga xamante ni également mu ngi koy jànkanteel. Nekk na loo xamante ni amaana du lu yomb, ndax tamit comme toujours rek jiite moom nekkul loo xamante ni à chaque fois dafay yomb. Faaw mu am des hauts et des bas, faaw également mu nekk loo xamante ni du ñàkk des fois ngay confronté ak ay situation yoo xamante ni dafay compliqué, ndax nit ñi nga xam ni ñoom nga jiite amaana ñëpp yamuñu. Mu mel ni ñëw nañ ak moom ci daara ji nga xamante ni teewlu ngeen historique daara ji ak li waral aussi mu jàpp boobu ba léegi bàyyiwul ci li nga xamante moom mooy jàngale bi muy jàngale. Macha Allah, xale yi nga xam ne également ñoom ñoo fi nekk teewlu nañ seen li nga xamante ni moom lañ fi daal di yëkkati ñaan yu ama am solo. Comme ni ngeen gisee également li nga xam ni moom mooy guy gi mi décortiqué, mu nekk loo xamante ni lépp defuñu ko ci par hasard lañ ko defee, maanaam dañ ko def dafa am ay nataal yu bari également yoo xam ne daf koy daal di expliquer. Mu ngi ci guy gi, gis ngeen également teewlu wala explication yi nga xam ne daal dina ko ci joxe. À chaque fois dañuy am xemmemteefu di rencontrer genre yi nga xamante ne mooy genre nit yu mel nii, am li nga xamante ne moom mooy dévouement, am li nga xamante ne également moom mooy courage bi nga xam ne am nañ ko di cumuler ñaari li nga xamante moom mooy délégué de quartier, nekkul lu yomb, en même temps di jàngale, maanaam di joxe li nga xamante ne moom mooy xam-xam. Ni lañ leen di defal wala lii lañ leen indiloon ci li nga xamante ne moom mooy reportage bu am solo bi. Leen jox dig daje ci beneen reportage ak feneen ak i tamit ci yeneen anam yoo xam ni daañu ko ñëw ci ak yéen. Di leen ñaan aussi toujours ngeen di abonné seen chaîne MMD Média, di mën a jot suñu ay vidéo, def seen ay commentaire. Jaa ngeen jëf.